Koy tëgg nag, waaye woykat bu mag bee koy woy, waaye promoteur bu mag bee ko tëgg. Ñooñu ñooy ñan? Ama Events. Bu ñu nee Ama Events, xel yi day jëm ci Aziz Ba, moom mi nga xam ne moo takk ndombal tànk li ci biir Mbuur ni ci faax nag dëjj. Lamb ju rëy kañ la? Samedi. Bés baa ngoog, date bu rafet baa ngoog. Kan moo koy bëre? Ñaari ndaanaan. Kan moo koy bëre? Ñaari phénomène. Kan moo koy bëre? Ñaari ñi nga xam ne saa bu jàkkaarloo nga xam ne lamb moo woote. Muy bés bu rëy, date bu rëy. Aziz Ba yaa taxawal combat bi ñëpp di coow. Grand combat bu rëy bi diggante Luc Nicolaï, kenn du moom. Xale la boo xam ne ndaanaan la, phénomène la, ku yebu bàyyi ko xel ci làmb. Kan lay bëreel? Jackson mi nga xam ne saa bu jógee waa dëkkam jóg. Jackson mi nga xam ne ndaanaan la, phénomène la, cey Jackson. Diggante Jackson ak Luc Nicolaï, grand combat boobu Aziz Ba xaw ma foo ko jëlee, waaye làmb nga tëgg. Combat spécial bi diggante Pàccam ak Ginaar gu dof. Nee naa la kenn du Pàccam, ndaanaan la, xale la. Ah, xale boo xam ne làmb am ci moom yaakaar. Waaye Ginaar gu dof mi nga xam ne nag phénomène la, sama jarbaat baa ngoog, ndaanaan la, te ndaanaanu bërikat moom la ñu naan Ginaar gu dof. Ñu indiwaat licence bu ten tubaab ak général Waly Faye bu Ngexoox. Làmb la, bëre bu ànd ak dóor. Déggal lii diggante ordinateur ak bébé Gandigal, làmb daa gën a rëy loolu. Moo diggante ordinateur rek ak bébé Gandigal, loolu làmb ju mag la. Diggante Mbin Alu ak Motlo bu Jilaax, nee naa la keroog Motlo bés bu waree Jilaax ñëw, waa Jilaax yëpp dañuy ñëw. Waaye bébé Alu, ah, du mbëru koñ, mbëru gox la. Eumeu Sène Junior, bébé Jaw, kooku làmb la, ku ñëw fekke làmb. Caatu Robel ak Ibu Njaay, bëre bu simple la, bëre bu àndul ak dóor, keroog ku ñëw mandi làmb. Ah, diggante bëgg yaayam ak tono. Ah, làmb jàngoo kañ la? Samedi bii. Aziz, nga ne bés boobu koo ci sargal? Bés bu rëy boobu ñu ciy delloo njukkal entrepreneur bu mag bi. Bés bu rëy boobu ñu ciy delloo njukkal ki nga xam ne xale bu mu jàngal maçon da ngaa mën a tabax, te boo tabaxee tabax ba day jub. Bés boobu ñu ciy delloo kan njukkal? Lamine Dieng. Lamine Dieng, entrepreneur bu mag bi, ki nga xam ne moo jàngal Aziz ba tabax. Aziz, delloo nga njukkal ku jara delloo njukkal. Nee naa la bés boobu Lamine Dieng, bés bu àndee ki mbokkam, mbokki entrepreneur yëpp génn. Entrepreneur bu mag baa ngoog, Lamine Dieng, bés baa ngoog sa bésa. Ñu ne lan la ci rendre hommage? Pape Dia mi nga xam ne bu ménagère dekkee Mbuur moo tax. Pape Dia mi nga xam ne saa buñ ko tuddee yaram daw. Pape Dia mi nga xam ne kenn du moom. Ah, Pape Dia mi nga xam ne moo jël lengey jox ko Aziz Ba, ba Aziz Ba mën a doxal ci jamono bii ñu toll. Bés la ci bés li kañ la? Samedi. Bés bu rëy la. Keroog ku ko rate, rate nga lu rëy. Ñu ci rendre hommage Pape Dia. Aziz Ba.